Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di wax Aziz Ndiaye, wax nga musiba de, wax nga lu kullu naa yi di bañ a dégg, barke alxuraan, lu waa boor bee di bañ a dégg wax nga ko. Mais mention spéciale, parce que lii rekk lañ bëgg. Sénégal boo ko bëggee nii ngay def. Sénégal soo ko bëggee nii ngay def, mooy maanaam li nga xamante si ni gouvernement bi mi ngi koy liggéey te mu doon dëgg, nga wax ko te Yàlla tax, te loolu la Aziz Ndiaye def, mu nekk lu leer. Ñoom moom ay acteur lañ, ay acteur lañ ci mbir mi, ci wàllum ceeb, suukar ak lépp loo xamante si ni économie Sénégal la, ay acteur lañ ci. Bokk nag sama kalaas gi nga xam ne danoo nekk ca ginnaaw ba pare di ca wax. Lum ci wax bindal téere la. Lii mooy dëgg li Aziz Ndiaye wax. Gis nga gouvernement bi lim def ci wàllu dund gi, ci wàllum dund gi benn gouvernement mësu koo def, benn gouvernement, surtout fi nga xamante si nii fi lañ fekk réew mi ci ak yàqute, ci ak ñaawteef ak fi nu ko indi. Te li président Ousmane Sonko waxoon de keroog Assemblée nationale ne dinañ wàññiwaat, Aziz Ndiaye nee na ceeb bi dana wàññikuwaat, dana wàññikuwaat, te loolooy dëgg. Kon dama bëgg ngeen xam ne ñii ñooy acteurs yi. Aziz, yéen da ngeen a war a bokk ci ñi nga xamante si ni da ngeen di génn, parce que kulunaay dañoo bëgg a manipuler nit ñi, defloo nit ñi loo xam ne waruñu koo def, parce que kulunaay saa bu ñu déggee ne wàññite am na, mer nañ. Moo tax démb live bi nga def yow ak suñu grand Moussa Bane, live bu ama ama am solo la, parce que lii daf cee baax, ñi am ñi xam ñëw di wax fi mbir mi toll. Waaye invité ay chroniqueur ci sab télé di leen laaj ñuy manipuler, duñ wax lenn. Moo tax Aziz, mention spéciale, Moussa Bane, mention spéciale. Aziz Ndiaye mi nga indi, indi ko ci lum xam, indi ko ci lum miin, indi nga ko ci lum man. Moo tax mu wax ñu ci loo xamante si ni bu ñu yeewoo ñëpp xam nañ ne lii mooy lii dëgg. Président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, liñ def pour woyefal dundu askan wi amul benn état bu ko def. Président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fi ñu fekk réew mi keneen ko fekkoon doo ko indi fii ñu ko indi. Président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fi ñu fekk réew mi keneen ko fekkoon doo fay salaire. Te léewul boobu ba léegi ñu ngi ko gàddu, am jom, am ngor, téye ko di ko doxal. Gis nga réew jub moo koy doxal, te jub googu ñuy indi ak jubal gi ak jubbanti gi moo waral lii lépp a ngi baawaan ci réew mi. Aziz Ndiaye, mention spéciale ci live bi nga def démb, lu ama am solo la. Ñun lii rek lañu bëgg, lii rek lañu bëgg, koo xamante si nii day wax dëgg te Yàlla tax, parce que Yàlla moom moo ne xulil xaq walaw kaana murran. Démb nag xaq nga wax, xaq googu nag yow mi ko wax da nga koo xam, parce que da ngaa nekk ci biir. Parce que ñoom Aziz Ndiaye, li tax mbir mi am solo moom mooy réew mi su yàqoo, ñoom ñoo dañuy ëppale ci ñi ci gën a yàqule, dañuy ëppale ci ñi ciy gën a yàqule, ndax dañoo bokk ci ñi nga xamante si ni dañoo gàddu économie réew mi. Ndax mbir boo fa demee ba nga xamante si ni da nga fa am ay magasin, am fa ay oto yu daw, am fa ay usine, employé fa lu ëpp ay téeméeri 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 nit, teg leen fa, réew mooma noona mu baax rek ngay bëgg. Te tey jii bu fekkonte ne mbir mi doxut, mbir mi doxut, man leer na ma ne Aziz Ndiaye du génn naan mbir mi mi ngi dox, parce que gëw ma ne am na benn importance bu mu am ci moom. Tey jii dina bari ñoo xamante si nii ci kulunaay danañ ko mere, daanañ woo Aziz waaye duñ ko woo tey. Waaye Aziz moom man xam naa ne moom wax dëgg Yàlla nga baal ma, mais xam naa ne Aziz moom coow sëfu ko, bandi la. Waaw, ndax day ab tiktokeur la comme ñun, ab influenceur la comme ñun moom Aziz. Man loolu la ma neexee, ndax day sama naataango di sama naw lépp influenceur wax dëgg. Waaw, xam naa nag ceeb rek nga mën a jaay ndax njaay nga sant.